Rahmatullah mbokk yi, noo ngi leen nuyuwaat baax di leen ziara. Noo ngi fii ci Daarul Quddus kër Sëñ Moustapha Salih ci ñaan gi nga xam ne moom lañ koy ñaanal tey jii. Soo ba léegi yéen a gis mbooloo mi tabarakallah ni mu baree fii ci Daarul Quddus, te jumaa ja wax nañ ne noonu la mbooloo ma baree, lépp rek di wane taalibe Sëñ Tuubaa yi fi leen Sëñ Moustapha tolloon. Loolu nag day mel ni fa mu toll, fa Sëñ Tuubaa tolloon ci moom, moom la ko Sëñ Tuubaa fayee, mu nekk ci xoli taalibe yëpp. Fii ñu taxawal nag yaakaar naa kenn du ko présenté ci kër Sëriñ Saliou, muy Sëñ Souhaïbou Ndoye Ridwane, di koo xam ne Sëñ Saliou ko yar, moo xam Sëñ Moustapha bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy tollal suñu micro rek incha allahu nga defal ñu ay kàddu yu seede yoo xam ne jikko yi nga xamoon ci moom ak taxawaayam ci kanam moo juróomu tedd Sëñ Saliou.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Bichri TV yëpp fu ñuy mën a seetaane ci àdduna bi, di leen sant bu baax ci seen liggéey, di ñaan yàlla mu jëme liggéey bi kanam. Di leen wax ne fii ngeen ñëw tey, ni nga ko waxee sëñ Cheikhouna, sëñ Moustapha Saliou moom la ñu ñàkk. Bu ñu ko ñàkkee nag, banqaas bu rëy lañ ñàkk ci yoonu murit, banqaas bu rëy lañ ñàkk ci ummatul islam. Sëñ Moustapha Saliou, seede yi may def ci moom, la cay jiitu mooy seede ak wóolum sëñ Touba, ak bëgg gu mu bëggoon sëñ Touba, ak doyloo gu mu ko doyloo woon. Sëriñ Moustapha Saliou ci taalibe lañ ko xam, mu nekk ci musu koo nangoo booleeg dara. Sëñ Moustapha Saliou, jikko bi ko gënoon a neex ci ay jikkoom mooy nangoo nekk taalibe ak nangoo am kilifa. Sëñ Moustapha Saliou daanaka ci moom ngay xamee ci yoonu murit ñi maaseel ak ñi ko mag ak ñi mu mag, ndax loo ko magee bu doon genn wàllu waxtu it dana la wormaal lu toll noonu. Bëggul dara dara luy nuuru daraja, bëggoon sëñ Touba lool, nekkoon ndimbal itam ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou it bëggoon ko, bëgg koo xam ne làqatuwul woon, ndax ñun ñi nekkoon ci ay keppaaram xam nañ bu baax ni meloon sëñ Moustapha Saliou, waaye itam xam nañ ni sëñ Moustapha Saliou meloon. Mu wóolu woon sëñ Touba wóolu koo xam ne mën nañ cee joxe rek ay firnde. Sëñ Moustapha Saliou maa ngi moom toog nañ fii, ma fekk ko mu yor moolu xasida waxaan yi midaadi yosuru. Bi ma ko nuyoo ba noppi mu jànk ba mu jeex, mu may wax ci waxaan yi kaaraange gu mu am. Ci biir wax ji mu ne ma, man musumaa takk lu may musal, musumaa sangoo lu may musal, man sëñ Touba mooy sama muslaay. Mu waxal ma loolu boppam. Loolu nag loolu laa mës a gëm ci moom, ndax du lu muy takk ci yaramam, du lu muy sangoo, du tur wu muy raayoo ci ab jëm. Sëñ Touba la mas a teg ci kanamam, teg ko ci ginnaawam, teg ko ci wàllam yëpp. Te loolu sëñ Seexuna la cay firnde mooy sëñ Touba fay nag ko. Sëñ Moustapha bi mu fii bàyyi ko am na 82 at, waaye xoolal mus sa am jafe-jafe ci ab dox, kenn mus na tànkam nga metti, te ñi maaseel ñëpp ku ciy doxit yaa ngi yor bant booy sukkootoo. Leneen la ci dolli mooy sëñ Moustapha Saliou ab déggam dara wàññeeku ba mu fi bàyyi ko. Sëñ Moustapha Saliou mus ta sol ay weer ngir liir ay bëtam dara maj woon, ay bëñam moog bëñi gën a ñooyam, bu la reetaanee da ngay jàpp ne gone moo la reetaan. Kon sëñ Touba mim na woon mooy nekk kaaraangeem, aaral na ko biiram, aaral ko jëmmam, ba ni mu ñëwee àdduna bi muy génn àdduna melokaan woowee la demee. Yóbbaalewul tànk yu metti, yóbbaalewul ab gis bu wàññeeku, yóbbaalewul benn bëñ bu wàññeeku, ak déggam wàññeekul. Loola nag la muy firndeel mooy sëñ Touba ma ko doyoon taxawul na ko boppam. Leneen la may joxe comme firnde mooy moom dafa am loo xam ni jubuwu ko woon, mooy kilifa gu dem ba nekk mag nga feebar ñu lay yóbbu ci hôpital ba nga fay wàcce liggéey. Ñaare kuñ ko mës a wax ne wàcc na liggéey day laaj fu mu ko defee. Buñ ñëw hôpital nga gis kanam gi ñëgg, mu naqari ko lool na yenn at yi ku ko am sëñ Touba yor la ba nga toll neen daal jëratul dem ci hôpital. Waaye nga xool moom ni ko sëñ Touba dimbalee, jaarul ci hôpital, ay garabi tubaab yi sax mosu koo nangoo naan. Yenn saa yi am na benn bis mu teg fii ay garab, ñu ñëw ne ginnaaw njaboot gi dañoo bëgg ma naan ko, ma dalale ko seen xel. Waaye déglu xasida sëñ Touba yi jàkkaarloog fotom bii mën na maa faj. Loolu la daan wax. Sëñ Saliou doyloo woon ko. Bi sëñ Saliou nekkee xalifa bëri na am noflaay ak jàmm ju sëñ Saliou am, sëñ Moustapha tax mu am ko. Moo doxoon digganteem ak niti àdduna yi, politiciens yi, homme d'affaires yi, yeneen niti sa diine yëpp, sëñ Moustapha moo taxoon daluñu ci kaw sëñ Saliou Mbacké. Fii la daan taxaw ne nañ ko te na ngeen xam ne day bukki bu bëttee ab buntu bant dana bënn bëtam. Ñun ñu jàppoon loolu sëñ Moustapha Saliou.
Mu doon koo xam ne nii man sama xarit la woon. Bi may am 8 at laa xamanteeg sëñ Moustapha. Wayoon naa ko way yoo xam ne nii yàggul dara. Sëñ Moustapha Saliou ñëwaat na fii way yoo xam ne ba ma ko koy way mooy bi ñuy door a sanc Xelkom. Barki démb bi ma ñëwee fii di wax ak moom, ba ma ko fàttalee way, dane ma Ababacar Sadeex ne meloon ci Ahmadina, Cheikh Moustapha noonu la mel tey jii Cheikh Saliou. Mu ne ma xanaa loo ci la bokkoon. Te wallaahi laasim boobaak léegi ëpp na 20 at, du fàtte mukk. Kon sëñ Moustapha ñàkk nañ ko seer ci ñun, ñàkk nañ ko amoon njariñ ci yoonu murit, ku amoon njariñ ci lislaam bi, koo xam ne fam sampe woon kuñ fa des nga yëm bax fa, wallaahi laasim. Te lay wane ak màggam mooy bi mu fi bàyyi ko ci demam gu sell gii, demul hôpital, toggaluñ ko lum lekk, neewuñu ko bàyyi yaa ngi féex, nekk sëñ Touba ba sëñ Touba yóbbu ko. Bañ ko waxee kilifa yi, sëñ Muntaxa, sëñ Seex Saaliw, sëñ Sidin, sëñ Abdou Lahat, ñoo maase xalaat ci seen xel ne fee bàyyam tëdd rek la yooyu tëdd. Seex Saaliw nag ku xam na mu toll, fu kilifa yooyu xalaat ne war nga faa tëdd, sag màgg lay wone. Kon yal na ko waajuram wa teddu, yal na ko maam wa tedd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.